Ay waa këram contacté nan ma, dinaa leen dugal après. Dama bëgg ngeen may ma tuuti rek, bañ ma sorxo sorxo. Dinaa leen dugal, dinaa dugal waa këram ñu dugg ñu témoin. Ay waa këram ñooy wax, ngeen di dégg, may dégg. Ñoom ñu ne dañoo commencé jaaxle ci Rox parce que xàmmeetuñu Rox, ndax Rox yoon bi mu jël léegi, baayam dee na Sénégal, Rox tegu fi tànkam, ndayam dee na Sénégal, tegu fi tànkam. Te li gën a metti ci coow li mooy bi yaayam dee ak baayam dee, da koo jiiñ ki nga xam te ne mooy Jessica. Te Jessica amul lu mu defalu Rox. Moo ko jàppale mu am appartement Allemagne, parce que bi muy xam Jessica, Rox dañoo génne Rox muy taxawaalu. Xam naa tubaab yi doon fat ak naari rek ak ñagi, ku fat ba sonn jox sa morom. Looloo ko jàpp, moo tax mënta wax, mënta waxati waxu nit. Fi mu toll nii waxi dof rek lay wax. Rox waxi dof rek lay wax. Jessica fat ko, wutal ko appartement, di ko yéegal ci live am, def ko modératrice. Modératrice maanaam ñi nga xam ne jànguñu, mooy Jessica li live bi doon yéeg yëpp, ah, gars yi di ñëw, Jessica ci boppam jox ko live bi, Rox di yéegal ku ko neex ak di wàcce ku ko neex. Groupe WhatsApp bi nga xamante ne woon nii, gars yi tappate leen live bi, sama yaram di tàng parce que wax dafa metti. Li may wax ni damay dégager, maa ngi dégager énergie. Te li may wax ni histoire la boo xamante ne nii am na ñu bees ñoo xamante ne xamuñu fan la coow li démarré ak fan la Rox démarré ak kan mooy Rox laa leen di bëgg a wax. Man maay wax ak yéen, man Mara du peuple, man mi téye kaay yi ñirip laa ko def. I don't care. Bu leen neexee, bu leen neexee, fu leen neex nan dem ci réew mi. Man ragaluma loolu. Nan dem police, nan dem tribunal, nan dem tribunal, nan dem fu leen neex. Déedéet, mais dëgg bu jotee dama koy wax, parce que man loolu la may réew mi di xaaree. Jessica def Roxu, Roxu ci boppam nekk modératrice ci live fu Jessica boobu. Rox amul abonnement yu doy. Rox boobu compte privé la def, vidéo sax daawu ko dugal. Déedéet, vidéo sax que Rox wóoluwul boppam, ndax xam na ne kanamam bu ko taalee moom Sénégalais yi génn ci moom, parce que amul caay-caay boobu, amul caay-caayu. Yaa ngi may dégg, taal jàkkaarloog Sénégalais yi, tagal musóoram, maquillage u Stel Rosa, di jàkkaarloog Sénégalais yi, amul courage boobu. Moo tax jamono jooju daawul dugal vidéo, compte privé la def, nekk modératrice. Sama genre gi bu ñu yégee, buñ arrangé Jessica mu bàyyi leen, buñ arrangé bu Jessica mu wàcce la. Lii la Rox nekkee woon ci live bi. Jessica jàppale ko, doon def live rencontre. Live rencontre maanaam mooy damay maye par ak jigéen ak góor ñuy ànd, wala jëkkër ak jabar, yaa xam, bu la neexee takk, bu la neexee fo, kooku yoonam nekku ci moom. Moom dalay maye rek, présenté lay def. Yow yaa indi jënt ci des loo ci góobee gar ko. Comprendre nga? Léegi Roxu ak Jessica, Jessica créé benn groupe WhatsApp jox ko Rox, defaat ko at mi. Maanaam groupe WhatsApp bi Jessica créé, def ci kii nga xamante ne mooy xale bu jigéen bi Roxu, def ko modératrice at mi. Roxu di dugal ku mu neex, di rocci ku ko neex. Roxu dajale caga Allemagne yëpp ak caga Italie jeeg caga France, di dugal leen ci groupe bi, ñuy xëy di duul suba ba ngoon, di yàq deru Jessica. Bu fa Jessica nekkoon, nga xam ne ñoom dañoo mujj dem ba nga xam ne dañoo créé waat beneen groupe WhatsApp bu bokk la groupe bu Jessica bi. Ci la Roxu nag tendre pièce kii nga xam ne mooy Jessica, sërxal ko, Jessica daanu. Roxu dem commencé dem di taal live, di am ay 80 personnes, ay 100 personnes, ay nangam. Nit ñi di ko commencé taan caga di commencé ko dar naan ko yaa fi nekk, te fekk na ñëpp xam ne Roxu nekku fi, parce que Roxu amul bopp. Ndax xam nga tax amul bopp? Non seulement jigéen nga war a liggéey, ah, faj bu mu gàcce yi nekk ba Allemagne, defoo ko, ngay xëy di wayaan ay 500 000 ki 200 000, ay rek la ay kaa ñu lay fay ay 500 000 ki ay 150 000. Li gën a bon gën a yees. Léegi Roxu xëy suba tendance Jessica tam ko dëmm ne Jessi dëmb la, jaxase kook Sénégalais yi, xëy dem ci Adamo, dem fële, dem ci kële, dem ci kële, dem ci Soko, ñëpp ñu xëy attaqué Jessica ba Jessica gedd TikTok bi. Lii moo génnee Jessica ci TikTok bi, parce que Roxu moo xam bu yëf yi, maanaam jaxase kook réew mi. Léegi loolu mu bëgg nag fi mu toll, loolu la bëgg ci daabaay. Li mu bëgg a def Jessica moom, xam nga da ko essayé mu neex, loolu la bëgg a ñëw def ko. Nee na ci daabaay mi ngi doog a laal laalaake nag.
Damay ñëw de, maa ngi résumé, damay ñëw. Mi ngi doog a laal laalaake parce que daa bàyyi gone Pikine la comme moom, waaye daa bàyyi dafa am valeur te Rox lëf li amul valeur, parce que daa bàyyi bi mu tollee ci sëy dafa dem sëy, jur ay doomam, yar leen, ñuy jàngi di dem ko ñëw. Daa bàyyi nekk femme battante di liggéey boole koog jaamu Yàlla. Foire bu am ci Afrique bi mu dem, foire bu am ci Europe bi mu dem, mu jàppoo ko noonu. Foire bii am daa bàyyi ci yaatoom mu ne xaaral ma invité ñële, ndax xam nga ne mbalitu Maam Ndiaye Savon boobu moom maam rek ko attan, mbalitam boobu maam rek ko attan. Ndax yow daa bàyyi moo ko def, moo tooñ boppam, parce que man bu ma tàggoon du ko def, déedéet, parce que nit day am foofu yem ak moom. Ki nga xamante ni day wayaan nga koy may 5000 francs, 10 000, kooku boo ko dénkee place buy jar 400 000 wala 600 000, yaa ko tooñ. Bu ko lekkee yaa ko tooñ. Foofu daa baay moo ko tooñ. Te génn naa def ci vidéo parce que nee naa daa baay man xàmmeetuma la, man dal naa ci daa baay, parce que mënuma comprendre kuy wayaan ci géew nga koy may 5000 francs, 10 000, dénk ko place buy jar 600 000, bu gisee 1 million 500 da koy jaay. Waxtaan wax dëgg ci la, parce que wayaan mooy métier, bu gisee loolu da koy def. Kon daa baay moo tooñ boppam, parce que foofu ma dugg erreur la, parce que Maam Ndiaye Savon sax dafa xam ni muy àndeek ñoom. Maam du seer de, déedéet. Maam day am 20 000 may la, am 30 000 may la. Boo amee soxla mu woo la, mu taal laay fam, woo ay nitam ketal la, may la dara nga dem. Maam lii la séq ak ñoom. Xëy na live moo xaw a doy waar rek, bu ko defee boo gisee da nga naan ñii comme mburoog soow wala dañoo jaxasoo, déedéet. Maam xam na leen parce que xam na ne baadoola baadool lay doon. Wala dañoo jaxasoo, déedéet. Maam xam na leen parce que xam na ne baadoola baadool lay doon, baadool du mës a soppee. Kon daabaay foofu moo tooñ boppam, parce que munoo fekk koo xamante ne ni dañ koy jiiñ ay millions di ko toppee, mu war a fay ay millions, nit ñi yërëm ko ne duñ ko porter plainte, duñ ko yóbbu police, nga koy dénk lu mel noonu, yaa ko def. Déedéet, foofu da ngaa juum, erreur bu mag nga def foofu. Moom boo ma déglu woon doo dox, doo doxee noonu, parce que doxeeg àndoog sa xel bi ngay dem àndoog sa xel, déedéet, bul doxee noonu. Loolu d'accord ma ci tey, d'accord ma ci suba, déedéet. Léegi nag Rox mi ngeen di gis, Rox mi ngeen di gis, Sénégal gii mu nekkoon, Sénégal gii mu nekkoon doon jaay ndékki, topp tëggkat bi ba tëggkat bi ëmbal ko. Am na fi doom ju mag joo xamante nii mat naa sëy, doom ju mag. Xaw ma nag ndax doom ji moom la jël wala jëlu ko, wóoruma, parce que man musuma ko gis, musuma ko teg bët, dama koy dégg rek, parce que tëggkat yu bari man damay fréquenté ba leen di fréquenté, kon xamante naa ak ñoom. Mu amanteeg doom ji tëggkat, xaw ma lu mu def Sénégal, lijjantiwuma ko. Te xajatul Sénégal, mu dem Mauritanie am fa néeg di cagatu, di cagatu, di cagatu. Xam naa yëf yi dox na doxut, mu takk ay bagaasam, nu xaw ma nu mu def ba jaar dugg Algérie, dem Algérie nekkati fa lu mu bon bon, xaw na faa diire naar ba tëddee ko ca bato ba, mu am fa ay doom seex. Allemagne noonu juddoo de, juddoo wuñ Algérie, déedéet. Dañ ko ëmbal, dañ ko ëmbal, mu jur benn, ñu ëmbalaat ko ci bato ba, mu juree ci ko Allemagne. Lii moo tax ñu may doomi kayit, maanaam lii moo tax Rox ñu may doomi kayit. Kii dañ dafa ñëw egg si Algérie, ñu ëmbal ko ca bato ba, ñu ëmbalaat. Xam naa ne waa ji dana ko woon dama lay yóbbu première bi, mu ëmb, xam naa mu découragé ak waa ji, waa ji yóbbu ko ëmbalaat ko ca bato ba. Kon doom yi duñ ay tubaab, man may wax ak yéen, doom yi ay naar lan, duñ ay tubaab de, déedéet. Rox am ma gut doomi tubaab, doomi naar lan am. Xool leen karaw yu baax, man maay wax ak yéen, xool leen karawu doom yi, xool leen karawu doom yi, karawu naar la, amagut jabaru tubaab, doomu tubaab. Mu dem mu dugg Allemagne, doon liggéey ci benn usine jën, di liggéey, di wàcc di ñëw, ba noonu la xamante Jessica. Bi mu gisee ne kaay mi ngi dox, mu bàyyi liggéey bi nekk ci kaay yi. Rox xas nañ ko fi guddi, xas nañ ko fi bëccëg, ndax nee nañ ko yow amoo oto booy dawal biir Allemagne, parce que man faatu faat yi ma gis Allemagne yëpp wala Europe, lu mu bon bon yor nañ oto wala ñu yor appartement bu baax, mais koo xamante ne benn néeg ak saal nga yor, pare nga ci. Kii mooy Rox. Sa baay dee na, ñëwoo. Sa ndey dee na, ñëwuloo Sénégal. Youssou Ndour nang fa demee, man xam naa ko, parce que jaay sa bajo moo tax nga dem ci Youssou Ndour. Waaw, dañ la tëddee ba nga yàq, nga doog a dem ci Youssou Ndour. Moo tax ba nga fay dem amoo kàttan keroog bi ngay dem ci Youssou maa jigéen, keroog dese woo kàttan.
Nga dem ci Youssou, au lieu nga taxaw dëggal sa bopp, nekk femme, waroon a nekk femme battante, liggéey, jël sa xaalis bi nga moom, taxaw Youssou Ndour taxaw daan tous les Sénégalais ak les Européens, nga war a mën a battre Youssou Ndour donte 50 euros wala 100, boo ko amut nga def 20 euros wala 10 euros. Déedéet, ngay nekk fa naan da ngay ay mulaay ci gi nag ay nii fecc ñoom Henri Camara yooyu yu weesu yooyu nga xam ne depuis 2002 la woon. Rox lii la ñu proposé keroog ci kaw seen Youssou Ndour, yéen a ci tegal seen bët bopp, gisu leen mu battre benn yoon. Sa waa team bi nga xamante ni ñoom ngay àndal di duul, ñoom ngay àndal di duul caga jooju nga xamante ne kenn nangu cee def profil, déedéet. Moo tax risque la de, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi def profil di wax ak Rox, dama ne caga ji nga xamante ni ñi ngi séq ak ñoom, kenn nangu cee def profil, kenn nangu cee def photo, waaye foog su taalee ñu ñëw commencé tàmbali di duul seeni duul. Rox su tàmbalee rek duul yi tàmbale te dañuy nëbbut, parce que xam nañ ne ku fi saaga ñu def ko naka su dul noonu, bu ñu wàccee aéroport ñu ne ko kirtem jàpp. Mais yéen lañuy dugal, yéen ñi nga xam te ne xamoo leen nu mu demee, xamoo leen nu kaay demee, parce que ñoom lii ñuy def moo leen tere ñëw Sénégal. Seen li ñu naaw yi nekkee moo tax ñemewu ñoo ñëw Sénégal, duñ dëggal seen bopp. Léegi yéen ñi nekk ci live bi, yéen lañuy dugal, yéen lañuy saraxe. Damaa wax ak yéen de, man Mara di pop, parce que xam naa, maîtriser naa affaire yi ni mu demee, dama maîtriser affaire yi. Léegi nag Rox, sa waa bi bu doon dëgg la, keroog ba ngay dem ñu ànd ak yow, solal la jasneer wala solal la yëre yu am solo, nga taxaw ñu baatale la Youssou Ndour. Boo gëstoo yem sa benn xarit mu jox la 20 euros wala 30 euros, nga jox Youssou Ndour, ñu xam ne lii moom ànd bu dëgg la. Déedéet, doo ko def parce que yoroo ko, parce que walaakaana nga sa dund gi deewoo ko gën. Yow sa dund gi deewoo ko gën, parce que li nga nekkee Allemagne personnellement xam nga, boo wéeteeg sa ngeganaay yow xam nga li sëñ Bada di wax dëgg la wala du dëgg. Kenn nawloo la, amul kenn ku la nawloo, parce que jigéen juy kaa di nekk ci deru jàmbur, yow yaa ngi ba France, yaa ngi ba Allemagne, ñii ñi ngi Sénégal di xuloo biir Sénégal. Yow ñëwoo Sénégal depuis 15 at. Yow naka nga mën a xamee yow ñii maîtriser leen? Naka nga leen mën a maîtriser? Daabaay boo ko woowee téléphone du jël, du sa nawle, du wax ak yow. Daabaay du wax ak yow, déedéet. Boo ko woowee téléphone du ñëw, boo ko messager du wuyu. Maa ngi ñëw ci Kaliphone Sall mi doon dul de naan 200 000, maa ngi ñëw, xaar leen ma rek, kan leen ma foofu. Du ñëw parce que nawloowu la. Moo tax yow Jessica mi nga doon àndal nawloowu la, ndax Jessica rek moo la xam. Jessica lu ne defal na la ko fi, waaye lu ne def nga ko fi Jessica, di rocceeku ci suuf di jël faru jàmbur yi, say xarit ba ngeen bokkee ci groupe WhatsApp ba, xam nga baax li ma lay wax. Nga daan rocceeku ci suuf di jël faru jàmbur yi, di encaisser, ñu lay may xaalis. Yow xam nga baax li ma la wax. Lu ne def nga ko fi. Li Jessica téye ci loxoom, bu ko waxoon àdduna tukki. Te boobu ñun joué nañ ci rôle bu rëy, parce que ñun ñoo ko très wax. Te boo xam nga li ma lay wax, man xam naa li may wax. Yow xam nga ne man li may wax dëgg la. Te boo wéeteeg sa ngeganaay di nga xam ne sëñ Bada Kéemaan li muy wax dëgg la, parce que nii la demee. Parce que doon ay doomi ndaw nga yor ay doomi ndaw, ay bébé, ay morom ngeen yéen ñaar de. Daabaay mi ngay wax ay morom ngeen. Mu nekk femme battante nga, kenn mës ta yor lomotifam. Yow sa lomotif feeñ na. Kenn mës ta yor lomotifu daabaay, yow sa lomotif feeñ na. Jessica ci dëgg tànk. Man de su ma ko joxoon ma génne ko tas ko ci àdduna bi. Su ma ko Jessica joxoon ma toj ko, tas ko, génne ko ci àdduna bi. Xaw ma lu mu ci ragal nag, moo xam ak lu mu ciy bañ, mais man su ma ko joxoon man ma génne ci toj ci àdduna bi, parce que yaa njëkk a yàq groupe WhatsApp bu Jessica bi, te looloo ko yàq. Te ma xam ko, nga téye ko nii amee, te ma koo téye. Te su ma ko joxoon Sidi Biram Fall 23 heures minuit ma génne ko. Man awma lu may ragal ci yow, awma lu may ragal ci yow, awma lu may xaar ci yow. Sidi Biram Fall laa lay waatal, déedéet, parce que yéen du ngeen ay nit ñu baax, parce que li ngeen opto ak li ngeen jugte dem ba Europe daw làqu làqatu, yéen ak Kaliphone Sall ne du ngeen ñëw Sénégal, waaye góor gu baax buy liggéey Sénégal daal di ngeen taal seen laaf yàq ko. Te yéen ay doomi xaraam ngeen, du ngeen ay nit ñu baax, ay doomi xaraam ngeen laa wax. Amul kenn ci yéen ko xam ne nit ku baax nga wala référence. 15 at nga def ko biir Allemagne, munoo tabax kër Sénégal, munoo fee am oto, munoo fee am appartement, ñaari salaamaaleykum munoo ko am. Waaye yow jeeg ju baax nga. Ma leen laaj sénégalais yi, man maay wax ak yéen, man sëñ Bada.
15 at nga def ko biir Allemagne, fi oto bu baax, fi kër gu baax, fi appartement bu baax. Ah ay ay yow, waay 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 waay, Rox doo référence waay. Rox bu nax sa bopp waay. Temps dafa seeraan te temps baa ngi dem. Yaa ngi màgget, màgget nga, caga bu màgget nga. Xam nga ne fi mu toll nii góor du la fekk nga toog mu di la jox 100 000 naan dama lay takk may la guro, amatut. Te benn Sénégalais du jël responsabilité la takk du yóbbu kër ndeyam, amut. Ba ci maraat bi peuple mi nga xam ne maa gën a bon ci réew mi, xalaatuma ko, déedéet déedéet, xalaatuma ko sama àdduna. Génnal ci li nga nekk. Ah, bàyyi ko sax góor ñi moo tane, parce que góor li muy bon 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 bu duggee kër jàmbur sax, bu ñaanee soxna, buñ ko mënee may may ko, buñ ko may mu dem. Mais jigéen, jigéen nga xam ne école la, jigéen nga xam ne da ngaa war a jàngale, jigéen nga xam ne daara la, da ngaa war a defar. Yow bala maa dee, ah, doomi xaj ji, nga naan sa sàngara mandi ba sonn. Yaa ngi may dégg? Nga naan sa sàngara mandi ba sonn, ah, putu sa ginnaaw écran nga. Yow Maman Vulgaire mi ngay waxal dafay taal caméra. Rox, Maman Vulgaire day taal caméra jàkkaarloog sénégalais. Daa bàyyi day taal caméra jàkkaarloog sénégalais yi. Waa yéen tim bi, yéen tim bi, tim bi yéen laay laaj. Waa tim bi, tim bi yéen laay laaj, pourquoi du ngeen ne Rox mu taal caméra? Mais xuloo koy guerre day sax mondial wala du noonu? Def ni mara di peuple tagalu. Maa ngi Sénégal, maa ngi nii, daw ma fenn de, dugguma Europe de, mais jasneer pire laay sol di lekk sama xaalis. Damay lekk-lekk bu neex, di tëdd fu nooy, kilim bi di kilim baa ngi nii di sedd di majji majji. Sidi Biram Fall laa lay waate te maa ngi Sénégal, daw ma dikkuma. Kon luy problème bi? Te Rox, yow bu ñu la tegee teg ma, yow suma po moo gën a baax sa po, maa la gën a leer. Sidi Biram Fall laa lay waatal, maa la gën a leer, gën laa belli, te maa ngi ci réew mi. Kon lu fi jar lii, lu fi jar duul ba génn Sénégal, lu fi jar duul ba mënoo ñëw Sénégal? Yow sa moromu yi nga yàq, sa nawle yi nga yàq, naan bala maa dee ma dégg nga naan daabaay, ma dégg nga naan daabaay yow, ah, dootoo ko defati, wala ma déggatee nga tudd Maman Vulgaire. Yaa mën na duul Rox yow, Rox yow yaa mën na duul yow. Yow kay yaay toog dootoo waxati daabaay lu ci jëm. Da ngay duul, man maa la wax loolu, da ngay duul, amoo fit, ñëwal Sénégal. Yaa mën na duul nga naan ma daabaay. Daabaay bu defee loolu man ma génn ci daabaay. Sidi Biram Fall laa lay waatal, Sidi Biram Fall laa lay waatal. Yow nga toog ndey France, France nga toog, xuma Allemagne nga toog. Yow femme battante bu nekk Sénégal di liggéey liggéeyam, organiser foire am, def ci lu mat 100 millions, mu génne ko def ko ci financement 100 millions. Yow 10 millions rek bu la ko joxoon, yow sa àdduna baax. Maanaam toog biir Allemagne googu di ko menace. Yaa mën a duul Rox yow, yaa mën a duul laa la wax. Bu daabaay defee loolu, man maay njëkk a saaga daabaay. Sidi Biram Fall laa lay watal, danaa taal sama téléphone saaga daabaay. Nga naan ma du ma déggatee Rox bu mu wax. Yaa mën a duul, loo ko xamal? Daabaay Atma Ndiaye bii feccal Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa biige maar moo ko takk ci farata Yàlla sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ci doom ci ko Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wally Ballago Seck du dugg ci ay caaxaan. Kër Soxna Ayda kuy caaxaan du fa dugg. Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa biige maar ak ci sam yëpp ñi koy tëggal ba ci fecckat beeg ñëpp laa la wax, ñëpp am fulla, am fayda, am personnalité. Doo ci gis kenn muy taxawaalu. Da ngay duulaa, bàyyi leen yàq yi. Amul kenn ku ci gis muy taxawaalu, parce que Soxna Ayda ñàkkul fayda te du ànd ak ku ñàkk fayda. Muy ay ñoom jabaru Amady Badiane ak ñoom jabaru Mbay Seck, ñoom ñëpp am fulla, am personnalité. Te daabaay ñoom lay àndala. Daabaay autorité yabu ko ci réew mi. Musumaa gis kenn tafu daabaay wala di wax ci moom ñàkk fayda. Daabaay bu koor gi jotee, boo demee këram, ay kilifa rek nga fay fekk muy ndogu. Te dinaa génne vidéo boo xam te ne man ndogoo naa fa, dinaa ko fi taf. Ay kilifa yaa wax, ay borom xam-xam ñoo xam te ne ñi ngi waxtaan ci télé yi, barke Sidi Biram Fall, ñoo fay dem di fa ndogoo. Moom ay kilifa lay jaxasool. Kooku du n'importe qui ci réew mi, déedéet. Du ku ñuy yàq, du ku ñuy menacé. Da ngay duul laa la wax, da ngay duul yow Rox. Boo toogee sa Allemagne googu da ngay duul, dugalal sa bopp. Yow yaay kacapa bi, yaay caga bi, yaay sawkatu lal bi. Taalal sa caméra, sa caméra nga jàkkaarloog Sénégalais yi, nga live. Lu ko tere def nga tagal sa muso, parce que duul kat buraacoo da ngaa ñaaw, rafetu. Bu xoolee sa bopp doo bëgg. Taal écran bi, jàkkaarloog sa bopp, def kontaan. Belli sa xol neexul. Allemagne di menacé xale bu jigéen boo xam ne 100 millions la génne berki dem def ko ci projet di liggéey. Li naan jub jubal ci réew mi, sàccul xaalis si jàmbur, teggiwul nattu jàmbur, lekk ko.
Tooñul kenn, di liggéey liggéeyam. Yow nga toog sa place, yor sa téléphone, di fi ay vidéo. Boo gisee xuloo jàmm rek dugg ci. Nga naan yaa ko nañ koy menacé. Non, doomi xaj, yow yaa bon, yaa bon, yaa judd ci gileem, nàmp ci maam rox rox. Yaay doomi xaj, nekk ba Allemagne, amoo lenn looy def, topp di wër di kaa di duul. Yow li la Jessica gënee sax kenn xamu ko. Rox doo jaay, mënoon ngaa taal sa live heure bii, jàkkaarloog Sénégalais yi, tegal ñu cuuraay, proposé ñu ko, wala nga tegal ñu ay becc, proposé ñu ko, wala nga tegal ñu ay parfum, proposé ñu ko, nga tegal ñu ay drap, proposé ñu ko. Amul dara looy def dul chaque jour yaa ngi xool ñii. Déglu ma, bu tayee mi ngi duulal Maam Ndiaye Savon, bu subaa mi ngi duulal Nogoy Kara, ginnaaw suba mu duulal Mama Vulgaire, ginnaaw waati suba mu duulal Maam Bassine Thiam, ginnaaw waati suba bul la rek buy tourné de. Tey nga nee na ci daabaay lay duulal. Yaa mën a duul Rox. Ñun ragalun la. Man Mara du peuple, I don't care. Maa ngi ci réew mi Sénégal, dew ma dikkuma. Su ma amee sama kaso bu may tëdd, mën naa koo tëdd, te dama koy tëdd ci ngor ak ci diine. Billaahi, dama koy tëdd ci ngor ak ci diine. Bougé ma mètre, daw ma fenn. Ñi def ni ñi gars yi def ni dem ay Canada dem làqatu fa, wala dugg Maroc gii dem làqatu fa, lu ma ko jaral ci àdduna? Dara jarul ma ko. Ay duul rek, duul kese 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 mooy tax may génn sama Sénégal gu neex gii di dem Maroc wala di dem Amérique. Déedéet, du ma ko def. Mais dinaa gérer sama communication, teg ko ci yoon ba nga xamante ne Sénégalais yi, li ma leen di proposé dinañ ko bëgg te dina leen neex, te du ma déranger kenn. Mais quant à yéen ñi nekk Europe nag di duul, non, du ma leen may ñaari salaamaaleykum, parce que dama yor seeni dossier, yor seeni cas. Rox, yow taga nga maag yow ñaata yoon nga dugal appel te bëgguma tudd seen tur parce que samay nit la. Mais naa poté mi nga doon xëy fii di saaga poté, lu mu bon bon ma ngay sëy sëyam, am nga jëkkëram. Jëkkër ju bon moo gën far bu baax. Ñoom jeeg ji ngay wax ñëpp, lu nu bon bon bon, ñi ngay sëy seeni biir kër. Buñ amee soom bi naan, buñ amee sandwich lekk, ñu problème. Mais yow sëyoo sëyaanoo, da ngay naan sa sàngara ba mu màndi, toog sa écran, jël écran bi taf ko ci miir bi di wax ak Sénégalais, te gars yi boobu Sénégalais yi xamuñu la, te da ngay mànde màndi ba sonn. Sa waa kër dugg ci live bi di wax, di kaas, di dem, lu ne ñu wax ko ne ñaan ñaanu leen ci ay sëriñ, yedd leen guddi, yedd leen bëccëg ngir nga changer sa jikko ji. Nga ne déedéet, doo ko changer. Au nom de quoi? Mais ñëwal Sénégal, gor ñu baax ñi ngay téye di saaga seen ndey. Ñëwal Sénégal, doo ñëw vacances. Yow doo ñëw, Kaliphone Sall du ñëw, Adamo du ñëw. Luy seen problème? Dul rek moo leen tax a toog Europe. Vu kese, ah, vu kese ak buzz. Ah déedéet, Mara du peuple la ngi nii toog ci réew mi di ko yëngal te bougé ma mètre, daw ko fenn, te maa ngi koy yëngal. Ku xëy di nga xool Mara du peuple, moo xam nga koj ko Senat wala nga koj ko Facebook wala nga koj ko YouTube, mais ku xëy ci réew mi, ci àddina bi, diaspora bi, di nga Mara du peuple, parce que dama dëggal sama bopp. Du ma dem fenn, fii laay toog. Lu ma plaignant bu ma am, mën naa ko lijjanti. Su ma ci waree tëdd kaso, dem tëdd ci ngor, ñëwaat génn jàpp sama njàmbur. Loolu kese la, amul leneen de. Déedéet, du ma tapet. Kenn du ma génn loo réew mi. Ay saaga tax ma génn réew mi wala ay duul, Yàlla tere, du ma ko loolu dafa ñaaw sax. Man kilifa la, dinaa woote fii samay mbokk wala samay waa kër ñu may seet sama kër. Na sëñ Bada ñu ne ma nga Maroc wala ma nga Canada. Moo tax du li muy dul ci réew mi wala saaga ndey. Ah non non, dama koy bàyyi, dama koy bàyyi ba mu set tuuti te Sénégalais yi di ma déglu. Banaa ko te tuuti Sénégalais yi di ma déglu. Man Mara du peuple, man xam naa loolu, te samay mbir day gën a dem, parce que xam naa ne bi ma bàyyee saaga yi ba léegi samay mbir daa yokk, parce que kilifa yu bëri ñu ngi may ñeme fi mu toll nii. Lu ne ñu ngi ma koy jox, di ma ko demal suuf, te bugguñu ma tudd seen tur benn yoon. Déedéet, bugguñu ma tudd seen tur, te lu ne ñu ngi ma koy may. Su ma juumoon ba tudd seen tur sax, dootuñu ma may. Lii nan moo xanteeg man Sidi Biram Fall laa lay waatal. Kon ma xam ne ndeke ak mbon amul njëriñ, ak mbon amul njëriñ, ndax maa la gën a bon fop te maa la ci gën a jekk. Rox, dama ko ba, dama koo ba xam ne ak mbon amul njëriñ. Laajal Kocc, mi ngi nii 7 ans la nekk di nëbbatu, tey jàppuñu ko. Kan moo ko yërëm? 7 ans la nekk di dugal yëfi jàmbur, di dugal yëfu jàmbur, lu ne dugal na ko fi ci réew mi. Tey mi ngi nii daanu. Ngeen yaakaar ne yéen du ngeen am bis? Da ngay nekk foofu noonu doo am bis. Ah déet, da ngay am bis. Bis day ñëw. Sa xalaat, bis day ñëw.
Parce que tooñ du gàllaaj, te Yàlla du faral kuy tooñ. Ban juddoo ba léegi ci àdduna mosu ñoo gis Yàlla muy faral kuy tooñ. Rox Firaaw naa la ëppoon doole 15 yoon, ëpp na ko sax milliard fois. Ma ne Firaaw na moo la ëppoon doole, parce que yow doo dara, yow yoroo, doo sol lu baax. Rox de yii la ñuy proposé, yii lay sol, lii yére Zara yi nga xam te ne 800 lay jar ci bitig ba. Bu dee France la koy may, bu dee Sénégal la wax de la koy bitig di jaay 800, mais bu dee France la koy may, dañ koy génne, mbalit la. Rox yii lay sol, man musuma koo gis mu defar ba mu baax tagal toog, déedéet, du ko def de. Musuma gis loolu ci Rox. Waaw, lu tere def loolu? Luy problème bi? Xanaa doo jeeg, doo jigéen? Mais jigéen kay jeeg da ngay saf jigéen nga wax dëgg Yàlla, saf mant wala nga saf pasti. Mais jigéen boo xam ne yow saf ko jigéen, ku la gis yërëm la. Su nga bëgg a gis ay femme battante yu nekk ci Sénégal, ci réew mi ngay bëgg a dëkkee chaque jour di nekk seen der bi, yow daal ci deru nit ngay lekk. Est-ce que xam ngeen ne yéen Sénégalais yi may seetaan, Rox day xëy di wan deret tuwa ba ngoon, ndax li ngay wax nit ki ci lu bon, wax ci nga koy wax. Xam nga nit buy wax day tifli, tiflit bi day ñëw, tiflit boobu boo waxee pare, xam nga da nga koy wannaat. Noonu la nit ki ngay yàq, yàqoo ko de, sa bopp ngay yàq, parce que li ngay wax ci lu bon, tooy tooy ndox mi ñëw day duggaat sa biir yaram. Lii tax Rox munoo leer te munoo jag. Lii moo tax munoo leer te munoo jag. Yow doo nit ku baax. Sidi Ibrahima Fall laa lay watal te doo référence. Ñëwal Sénégal. Kaliphone Sall mi ma dégg mu naan audio baa ngi nii, dama ko déglu. Xoolal, xaaral ma teg audio bi, xaaral, xaaral ma teg audio bi. Waaw, rek noonu leen ko ma teg audio bi. Man Kali ay ree damaa jàpp sax, parce que Sénégalais yéen ñenn ñi ngeen mën a nax. Bu ngeen taalee seen écran yi, bu ngeen taalee seen écran yi, téléphone yi rek, gars yi jàpp ne yéen a ngi ci jàmm, yéen a ngi belli, yéen a ngi nangam. Bu ko defee ngeen commencé duul lu ngeen wax, Sénégalais yi jàpp ko gëm. Déedéet, man doxee ma noonu. Waaw, man doxee ma noonu, déedéet. Man kenn mënu maa nax, parce que man yéen du ngeen sama référence. Man yéen ñoroo leen ma, du ngeen sama référence. Man su may référé, damay référé ku baax. Du may référé, damay référé koo xam te nii day dem Europe di ñëw Sénégal di faj bu mu gàcce yi, yor otoom di dawal, wala mu yor këram, wala mu yor waa këram. Ñooñu mën nañ doon sama référence, mais pas yéen. Parce que Kaliphone Sall, su ma ko déggee mu ne 200 000 la, 200 000 yi xaar mu woo mu mi ngi woo Daabaay, Daabaay jëlu ko, mais da ko bëggoon proposer 200 000. Bu dee loolu la mu yónnee ko. Kali yaa mën a duul. Kali yow biir ko Demba Njaay nan la génne sa jabar ji nga dëkkal, ki nga ne woon moom nga takk, ki nga ne woon moom nga bëgg. Kali moo la génne ndax góor. Kali ay duul moo amul sens. Kooku man rek la jig maladie peuple. Duul ba dugg ci kaso bi, ñëw génn ak sa jabar, tasut demul dikkut. Parce que man meluma noonu, du ma nit ku bon, moo tax nit ku baax laa. Erreur nag day am, du ñàkk. Waaw, erreur day am, du ñàkk, mais xam naa ne man nit ku baax laa, mais du ñëpp la jig. Barke Sidi Ibrahima Fall, du ñëpp la jig, déedéet. Duul ngaa duula duul ba génn Sénégal. Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo jël réew mi rek, Kaliphone daw génn Sénégal, kenn génnewu ko de. Te Kaliphone, bu ngeen xoolee 2023 ba ci 2024 bi, mi ngi tabax appartement am di ko gérer. Chaque jour mu vidéo, chaque jour mu taal live ci appartement bi, moo ko peinture. Kali moo karole, Kali moo daaj lal yi, Kali moo tabax salle de bain bi, lépp moo ko ànd ak maçon yi, ànd ko peinture kat yi di defar. Am ci mbégte, kontaan, jàpp ne Macky Sall day continuer nguur gi mu mën a régner, parce que sàcc la. Ñi ko ñi ànd ak moom ay sàcc nan, jël passeport diplomatique jox ko, di ko daggal salaire. Kali réew. Cheikh Ahmed Cissé yóbbu ko këram, présenté ko jarbaatam, génn dem ci boutique ba, station ba, di wutu seetlu naan Kaliphone bëgg a tëdd xale bi, proposé ko xaalis, jéem koo violé ba dóor xale bu jigéen bi ba gaañ ko. Loolu lañ yóbboo police Kaliphone, ñu tëj ko ci un mois, gars yi génne ko. Xam nga ne réew mi boobu amul yoon, boobu réew mi doxut. Bu doon tey jii la, nga xam ne lépp dëgg la. Kali, bu doon tey jii kon ba léegi doo dégg, doo génn ci kaso bi, déedéet. Parce que jigéen dafa am valeur Sénégal, jigéen dafa seer Sénégal. Nga dóor doomu jàmbur bu gën a egg ci kawam, muy Adja Thiaré, xale bi na la mën bugguma la, parce que nobu la. Kali, doo référence, doo référence. Bu loon loolu dëgg la, kon nga takk fi jabar, nga dellu France.
Jaay sa meuble yi, jaay moto yi, delloo caabi appartement bi, dellu France, jàpp ne raw nga, toog sa kër jabar di duul. Mais jabar ji déggut olof. Mais sénégalais yi dañoo mën a nettali te sob. Sénégalais yi dañoo forox, mën a nettali.